Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, di ñaan li nuyoo bi làmboo, Yàlla na ci Yàlla làmbale seeni mbir, làmbale waale ci suñuy mbir, Yàlla na ci Yàlla labal seeni soxla yi, labal ci suñuy soxla yi, defal ko mbooleem jullit ñi fuñ mun di nekk ci àdduna bi. Di del siwaat ci kartanal Yàlla di sof ak yow rek li ma sosoon ak yow ci wàllu julli. Waxoon naa la sarta ya, te buñ ne sarta rek mooy dafa nekk ci biti julli ga. Buñ ne ponk wala ñu ne farata dafay fekk mu nekk ci biir julli ga. Li ma noon naa la ponk yi wala sarta yi démb mu nekkoon 6, waxoon naa la ko bokkoon na ci jublu xibla, waxoon naa la xiblaay ki nekk ci gaal, waxoon naa la xiblatul iltiham ki nekk ci tanjamal di xeex ci xare, waxoon naa la xiblaay ku nekk ci avion bi. Waaye ala kulli haal sarta ya boole woon naa la ci sax sutural fa awra, waxoon la awraay góor ak fa mu tàmbalee fa mu yem, waxoon la awraay jigéen ak fa mu tàmbalee fa mu yem. Xataa waxoon naa la tamit bokkoon na ca sarta ya day wax bala ngay sóobu ci julli gi, boo xasee sóobu ci julli gi di waxati rek wax joo xam ne yaa ko tay, julli ga dafay yàqu. Waxoon naa la bokkoon na ca sarta ya tey tabaarakallaahu bàyyi jëf ju bëri, yooyu yëpp dafay yàq julli. Lu tax nga julli di xasanooka tookatooka fay sa portable beeg, njoof sa sikkiñ beeg, takkaat sa montor beeg, sa kaala gi wadd ngay faraka jël ak boobu bëri rek dafa yàq julli ga. Kon tey suñ bopp waxtaan mooy farataay julli laa lay wax. Farataay julli lu bëree bëri la, danaa la ci limal li ci borom xam-xam yi dëppoo, nga xam ne dana mat 16 farata. Soo ma dégloo ma farañ fànce la farata yooya benn bu ne ak moromam, benn bu naa la ci indil aaya alquran ba ma indi la ci hadis. Farata yi 16 la, yenn ya ñëpp ca dëppoo, yenn ya dañ caa wuutee. Danaa la wax yéen dëppoo ak yéen wuutee yëpp nag. Bu la neexee nga jël sa big bi commencé di noté. Farata julli bi ci njëkk mooy yéene. Yéene googa yonent bi wax na ko, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Hadis boobu hadis la boo xam ne bu wér a wér la. Tabaarakallaahu, boo demee ca Musnad danga ko ca fekk. Yonent bi ne mbooleem jëf yi mu ngi aajoo rekk ci yéene yi. Kon nag boo demee bay julli daal li war ci yow mooy na nga yéene. Yéene ga nag dañoo bëgg nga lëkkale ko ak kabaaru xarmal ja.
Kabaaru xarmal ja ànd ak yëkkatiku loxo yi ba ca mbagg ya. Bu la neexee tamit boo ko tàllalee mën naa yëkkatiku ba tolloog nopp ya. Su boobaa nag yow miy julli mën ngaa yéene julli gi ngay julli, yéeneel su fekkee julleeg fay la nga yéene naa fay julli gi. Bu dee julleeg jooxe la nga yéene joxe ga. Bu dee julleeg tusubaar la nga def taxyiin yéene ga ci sa xol ne tusubaar la mbaa tàkkusaan la. Waaye am maa di ko wax ci sa làmmiñ nag bidaa la. Yéene naa julli di ko wax sa làmmiñ matu ko. Yonent bi dund na ba génn àdduna mos ko yéene wax ko ci làmmiñam. Saxaabaam yépp ñu yar mu yar leen mosuñoo yéene wax ko seen làmmiñ. Taabiina yi mosuñ koo wax, taabiina yi mosuñ koo wax. Lu duhut ñoom te nekk di ay boromi xam-xam tamit yéene mosuñ koo wax. Ndax Yàlla daal xakim la, dafa jël jaamu Yàlla yi séddale ko cër yi. Am na ci cër yi lu tànk moom ci julli, xam ci lu jëbi moom, xam lu bakkan moom, xam lu loxo moom, xam lu làmmiñ moom, xam lu xol bi moom. Yooyu yëpp nag la xol moom a ci ëpp doole, waaye moo ci gën a néew. Moom li mu xam rek xol bi mooy yéene ak teewlu jëf jëf. Tànk bi moom taxawaay ya, su ko defee jëba moom sëpp, loxo ya moom yooru wala borom xaj ko, yëpp baax na, wér na. Waaye tamit làmmiñ wa moom jàng alquran ca saar ya ak fatiha ja, sàbbal ya. Waaw, kon nag moom xol benn dong la moom, muy yéene jëf ja ak teewlu ko. Lam moom ak néew soo ko xañee jox ko làmmiñ tooñ nga xol. Moo tax daal xol moo moom yéene, moo tax an niyatu mahaluhal qalbu. Comme nag palaasam mooy xol, bu ko jox làmmiñ di ko waxati. Li lay xamal ne làmmiñ lam wax konte wut, boo ne woon tey da ngaa yéene jullee tusubaar, sa làmmiñ yi wax ne kat yéene naa julli tàkkusaan, te fekk xol ba moom tusubaar rek ne. Su boobaa la xol ba fas rek la ñuy jàpp, waaye la làmmiñ wax kenn du ko konte. Ndax alquran mu ne wa laysa alaykum junahun fi ma axtatum bihi walakin ma taammadat qulubukum wa kaana allahu gafuran rahima. Kooku tabarakallahu Yàlla wax na ko mu nekk ci alquran. Kon nag nga yëg ci ne daal dëgg-dëgg yéene daal palaasam mooy xol. Amaa nag di ko wax ci làmmiñ, am na ci yoo xam ne sax dañ ko cay yokku. Wax a wax ba wax lu ëpp naan fas naa yéene julli tisbaar ji tey nekk ñeenti rakkaa tey, ma fas yéene nekk yilimaan ja, yéene naa wala nekk maamoom ja, yéene naa fay ga wala yéene naa joxe ga, yéene naa mu farata gi mu nekk farata, di lima lima lim ba mu nekk 10. Yooyu yëpp kenn santul la ko benn hadis bu ca wàcc xamut, duwut bu wér, duwut bu wéradi, hadis bu wéradi sax xamut ca loola. Waaye daal yéene daal xol dong moo ko moom, moom ndax al li lay xamal ne xol ko moom li baat bi tekki, ndax an niyatu lu ko tan mooy alqasdu rek, waaye nag istilaahan mooy alqasdu bi addaayi faridati salaati, su fekkee julli nga ne wala bu fekkee xaj nga ne, alqasdu bi addaayi faridati hajji, buñ ca sawmu tamit noona. Kon daal première farata ci julli mooy yéene, yéene xolo ko moom, bu ko kenn di ko joxati làmmiñ. Soo bokkee ci ñi nga xam ne nag lu ñu yéene yéene ci seen xol, feek waxuñ ko ci seen làmmiñ dañu jàpp ne yéene wuñ, ba tax ñu tudd ko ci seen làmmiñ, jéggal nañ leen tudd ga. Moom la seqali ne wala waa waasi'un, baatal ga dagan na, waxut farata la, waxut sunna la, waxut sopp nañ ko, mais dafa na dagan na rek. Lu dagan nag mooy nañ ko fi bàyyi rek, def ga yool nekkut ca, bàyyi ga bàkkaar nekkut ca. Te fiñ wax ne fa nga war a yéenee dëgg dëgg foofa wax mën amu fa place. Fi nga waxee ah ba fi ngay waxee ra lañ bëgg nga yéenee. Allahu akbar ala commencé ra la daanee, diggante a ba ra gi nag foofu lañ bëgg yéene gi tàbbi fa. Waaw, foofa nag dara wax xajatu fa, allahu akbar gi rek moo fa xaj. Kon première farata ci julli mooy yéene, wax naa la ko.
Ñaareel ba mooy takbiratul ihram yi, kabaaru xarmal, mooy kabaar gi ngay hubbee julli ji. Yëkkati sa loxo yi dañ koo sopp ba mu tolloog nopp ya, wala nga yëkkati ko ba mu tolloog mbagg ya, yooyu yëpp boo ca def dañ koo sopp. Waaye ala kulli haal bu yëkkati ko wutoon tamit yàqu dara, wax allahu akbar ja daal mooy farata. Yëkkati ko nag bëgg nañ ko, sopp nañ ko, yonent bi daana ko def. Bi ngay xam ne takbiratul ihram farata la, yonent bi ko wax. Yonent bi wax ne miftaahu salaati at-tahuru wa tahrimuha takbiru wa tahliluha taslimu. Hadis la boobu imaam Ahmad moo ko génnee ak imaamu Tirmisi yu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne julli daal caabeem ja mooy laab, la cay dugg di ca sóobu mooy kabaaru xarmal, lañ cay xëyee ko mu tekki ne jeex na, mooy rek assalaamu aleykum. Allahu akbar nag moom rek mooy doy. Baat boo waxati bu dul allahu akbar doyut. Allahu azamu yàlla màgg na lay tekki, waaye boo ko waxee julli gi yàqu na. Allahu ajallu yàlla màgg na lay tekki, boo ko waxee julli gi yàqu na. Allahu akbar rek la ñuy wax, ndax moom lañ déggoon yonent bi dañ doon wax, te moo wax ne sallu kama raaytumuni usalli. Moom nag kabaaru xarmal tuddee nañ ko takbiratul ihram, ndax kat moom mooy dugal jullit bi, mooy dugal jullit bi julli ci xurumu salaati. Julli xurum la, ni Màkka nekkee xurum ba ay rabam duñ leen rey, ay garabam boo xarmale doo leen dagg. Nu mag Madinatu Munawwara yonent bi def ko muy xurum, noonu tamit la julli nekkee xurum. Yow nag bala ngaa mën a dugg ci xurumu julli na fekk nga def takbiratul ihram muy allahu akbar. Boo ko xasee wax rek dugg nga ci xurumu julli. Su boobaa nag ko xas nga ci dugg, yeneen wax yépp xaraam na ci yow. La yeneen wax yi daganoon, waxtaan ak sa xarit, waxtaan ak sa mbokk ak yu mel noona daganoon na, waaye tey xaraam na ci yow. Li xaraamoon ci yow tamit gën naa xaraamati ci yow. Kon li xaraamoon gën naa xaraam, li daganoon te du lu jëm ci julli gi yépp tamit mu gën a la xaraam. Looloo tax ñu di ko tuddee takbiratul ihram, dafay dugal boromam ci xurumu julli, dafay waral tamit boromam li ko daganoon yépp xaraam ko, dafay waral tamit li xaraamoon lépp gën a xaraam ci moom. Kon nag dana war ci aji julli ji mu ubbee ko allahu akbar. Bu koy wax nag na xemale tudd ga rek, bañ a xëcc lu xëccuwut, bañ a ñàkk a xëcc lu ñu war a xëcc. Bu fa nekk xëcc ne allahu akbar, kon fa mel ni ngay laajte ne ndax yàlla dafa màgg, loolu kenn santut la ko. Kon bul xëcc loo war a xëcc, bul ñàkk xëcc lu ñu war a xëcc. Su ko defee kon allahu akbar rek moom ngay wax. Sopp nañ tamit tabaarakallaahu boo koy wax nga déggale ko sa bopp. Allahu akbar jooju yow mi koy wax na nga ko dégg. Ki nga xam ne tamit dafa dend ak yow, bëgg nañ moom tamit mu dégg ko. Su fekkee nag da ngaa jiite nit ñi, bëgg nañ nga wax ko ca kaw, ndax mooy tax maamum yi nekk sa gannaaw xam ne sóobu nga ci julli gi. Moo tax kon noonu lañ ko bëggee. Su ko defee nag da bëgg nañu, sopp nañ mu déggale ko boppam. Su fekkee nekku di ku tëx, waaye ku tëx nag xam nga wax dëgg yàlla mënta wax allahu akbar ba déggale ko boppam, mënoo ca dara. Waaye tamit na fekk bu fa coow nekkee, yaa ngi julli tabaarakallaahu, coow xaw a dend ak yow, foofu noo gën a yëkkati ko sa baat bi moo gën a baax, ndax baatu yàlla moo war a kawe, waaye dara waru koo kawe. Su ko defee kon nag allahu akbar a ngoog. Xam na ci ñeneen ñoo xam ne buy masabu Malik allahu akbar la ñuy wax. Xam na ci yeneen masaahib yoo xam ne dañuy wax ne allahu wa akbaru, def ko muy ñaari baat, allahu wa akbaru. Waaye li nag njuumte la bu yaatoo yaatu rek, mosuñoo dégg yonent bi wax ko, te moo ne woon sallu kama raaytumuni usalli. Kon waxagum naa la ñaari farata, bi ki njëkk mooy yéene, bu ñaareel bi mooy kabaaru xarmal.
Te ñoom ñaar sax ñoo war a ànd. Fi ngay kàbbaare xarmal ngay yéenee. Ñetteel bi nag mooy taxawaay ngir kàbbaaru xarmal. Taxaw gi nga taxaw ngir wax allahu akbar pour tàmbali julli ga, taxawaay booba noona farata la. Boo amee kartan ci mën a taxaw nga toog def ko, julli gi yàqu na. Soo mënee toog nga tëdd def ko, julli gi yàqu na. Su fekkee yow muy julli nag toog rek nga man, nga toog wax allahu akbar. Su fekkee tëdd rek nga man, nga tëdd wax allahu akbar, yàqu dara. Waaye nag su fekkee da ngaa mën a taxaw daal, taxawal nga wax ko, xiyaamu booba farata la. Moom la alquran ne wa qumu lillahi qaanitiin. Moom tamit mooy waxi Imraan ibnu Xusayni ba mu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama naka laay jullee, booba xam naa taxawaay jàppandiwut ci moom. Yonent bi ne ko salli qaa'iman, fa in lam tastati fa qaa'idan, fa in lam tastati fa salli ala janbin. Xadis boobu Buxaari yu moo ko génnee. Mu ne ko soo julli soo ko mënee taxawal, soo ko mënul nga toog, soo ko mënul nag ala kulli haal nga tëddee wet. Moo tax ku ko man di julli taxawal, bul wéeru. Soo ko mënul nga taxaw wéeru, soo ko mënul nga toog ñàkk wéeru, soo ko mënul nga toog wéeru, soo ko mënul nga tëddee ndeyjoor wala nga tëddee càmmooy wala sax nga tëddee jaaxaan. Ñeent yi ma la njëkk a wax toftale leen niñ toftalooxee dafa war, fuqaaw yëpp d'accord nañ ci, maliki yu na yi, saafi'i yu na yi. Ñettee ca des nag toftale leen dafa nekk ci yoonu cofeel. Boo mënee tëddee ndeyjoor tëddee càmmooy yàqu dara, soo mënee tëddee càmmooy tëdd jaaxaan yàqu dara. Yooyu yëpp yàqut. Imaamu Nasaa'i dol na ca ne fa in lam tastati fa mustalqiyan, nga tëddee jaaxaan, ndax kat laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha. Waaye nag loolu bu ñu koy wax mooy jullit farata, waaye bu jullit naafila nit ki mën naa taxaw mu bàyyi ko fa toog, yàqu dara. Nga julli naafila safa ak witara, yeneen naafila yi fekk yaa ngi toog, fekk mënoon ngaa taxaw, dara nekkut ci. Waaye nag dañ lay bindal genn wàllu yoolu ku taxaw. Ku taxaw daal bu waroon a am 100, yow nga toog te mënoon a taxaw, dañ lay bindal 50. Su fekkee toog rek nga man nag mooy sa farata, kee tamit taxaw la man, xëppalewul la dara, ndax kenn ku ne dangaa jaamoo yàlla fi nga toll rek, fattaqullaaha mastataatum. Kon ñeenteelu farata ba mooy jàng fatiha. Fatiha muy bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba saar wa jeex. Farata la fatiha ñu jàng ko, ndax yonentu bee wax sallallahu alayhi wa sallam ne la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Xadis boobu Buxaari yoog Muslim yëpp ñoo ko génnee, mu bokk ci xadisu Ubaadatu bnu Saamit. Waaye nag bu yonentu bi waxee loola, boroom xam-xam yi nag kenn ku ci nekk ñëw tànk ci géej gi sa dégg. Yonentu waxam géej la, kenn ku ci nekk ni nga ko déggee rek noonu nga cay tooyee. Imaamu Shaafi'i yu moom ni mu déggee loola ak ni ko Malik ak Abu Hanifa ak kuréel ci Hanaabiluna yi déggee ko duñ benn. Boo jëlee ku mel ni imaamu Malik, Abu Hanifa ak li ëpp ci mazhabu Ahmad ibnu Hanbal, dañ ne jàng fatiha daal farata la ci képp kuy julli yow kenn. Boo julli yow kenn boo jàngut fatiha sa julli gi yàqu na. Kooku moom ñetti ngir yi yëpp ci dëppoo, Malik, Abu Hanifa ak li ëpp ci ngiru imaam Ahmad. Waaye mu ne tamit jàng fatiha farata la ci imaam kuy jiite nit ñi. Yow muy jiite nit ñi, jàng fatiha farata la ci yow, soo ko bàyyee julli ga day yàqu. Malik d'accord na ci ak ngiram mi yëpp, Abu Hanifa d'accord na ci ak ngiram mi yëpp, imaam Ahmad ak li ëpp ci ngiram mi d'accord nañ ca loola. Mu des nag kenn mooy koo xam ne dañ koo jiite nag, moom dañ laa jiite, ndax jàng fatiha dafa nekk farata ci yow wala du farata ci yow? Malik ak Abu Hanifa ak li ëpp ci ngiru imaam Ahmad ñu dañ koo sopp, boo jàngut fatiha tamit yàqu dara. Ñoom ñu ngi tegtaloo xadiisu Jaabir bi. Jaabir a wax ne moo dégg ci Yonent bi ne man salla rakaatan lam yaqra fiha bi fatihatil kitab lam yaqra fiha bi fatihatil kitab lam yusalli illa an yakuna wara al imam, axrajahu Tirmisi. Mu ne man maa dégg yonent bi wax ne ku julli rakkaa te jàngoo ca fatiha julli woo. Julli woo mu ne lu du nga nekk ci gannaaw ilimaan. Kon nag dafa setti donc bu lu nga nekk ci gannaaw ilimaan li mu set, kon boo nekkee ci gannaaw ilimaan jàngoo fatiha yàqu dara ci sa julli gi, ndax jàngi ilimaan moo la yóbbuwaale géew. Yóbbuwaale na la géew, neex naa gëm. Yaa ngi nii boo tardé woon fatiha ja, tardé saar wa, fekkeeru koo ba ca rakkaa ba, sa cër ya dal ya, sa cër ya dal fa rakkaa booba moom nga ko fekkee nga ko doo ko fayati te fekkee woo fatiha ja. Kon boo ne ku jàngut fatiha sa julli gi yàqu na, ñëpp ko moom, kooka nag foo koy dugal? Kon daal li gën a wér, sa ilimaan bu la xasee jiite jàng fatiha duhutut farata ci yow. Soo ko jàngoo yàqul dara, boo ko jàngee yàqul dara, boo ko jàngut tamit yàqul dara ci sa julli gi. Bu fekkee na ci mazhabu imaamu Saafi'i yu la, dafa ne fatiha daal képp ku ñu jiite ci julli ak nga julli yow kenn nag nga jiite ñeneen képp nga ko war a jàng. Moom dafa jël hadis bi la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab def ko muy amiyatu, daf ko bàyyi ci amiyatoom ga ne ñettay julli ko ñett jëpp ko moom, ñett rek kay julli, ñeent julli wuñ, juróom julli wuñ, ñett rek kay julli. Benn nga julli yow kenn, mbaa nga julli jiite, mbaa nga julli ñu jiite la. Moom nag mu bàyyi ko ci amiyatu ga ne kon ñëpp ko moom. Imaamu Malik nag moom dafa ne amu muxassas la, am juñ taxsiisal la, ñettay julli mais ñaar la ca yonantu ba nangu, ñaar la ca yonantu ba nangu, mooy kuy julli yow kenn ak kuy julli jiite. Waaye kuñ jiite moom sa ilimaan moo la jàngal. Hadisu Jaabir bi wane na ko, man salla rakaatan lam yaqra fiha bi fatihatil kitab lam yusalli illa an yakuna wara al imam. Buxaari, Tirmisi mu indi hadis boobu. Beneen bi boo demee ca Muwatta bu imaamu Malik, yonentu ba wax na fa hadis, yonentu bi ne qawlul imaami qawlukum, waxi seen ilimaan mooy seen wax. Kon kay jàngi ilimaan yu baal na la géew, ndax loolu tamit xel nangu na ko. Waa entreprise bi yëpp bu ñu amoon benn soxla yóbbu ko ci kilifa ak entreprise bi, wala waa ministère bi yëpp am benn soxla yóbbu ko ci ministère ba, yóbbu ko ci ministre bi, fekk ko ci ministère ba. Waaye ñoom ñëpp buñ bëggee wax ministre bi du leen mën a tontu, waaye dañoo war a tànn kenn mu wax ci seen tur. Loolu war a porte-parole di am ci këru diine yi, porte-parole di am ci gouvernement, nga xam ne lu ñu wax gouvernement baa ko wax, kii lu mu wax waa kër gaa ko wax. Su boobaa nag moom ala kulli xaal bu waxee waxaaleel na ñëpp. Kon loolu kon da yóbbu kon tamit comme nag gouvernement bu nangoo porte-parole, li fu diine kër nangu porte-parole, Yàlla du bañ porte-parole, ndax ci moom lañ jàngee lépp. Kon tamit maamoom yëpp ilimaan mooy seen porte-parole ci Yàlla. Bu jàngee fatiha yóbbu ay leen jéew ñoom ñëpp. Moo tax ci masabu Maalik su fekkee jàngi yeelu la la muy wax kenn déggut ko, man ngaa jàng nànk, waaye bu sa fatiha gi jeexut bu rukkoo tamit ba ko fa dem rukkoo ànd ak moom. Buy jàngi biral noppil, ndax déglu gi ngay déglu jàngam ni Yàlla dafa la cay bindal yool. Fa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kon lii daal mooy wuutee masaahib yi, wax naa la ko. Malik daal ak Abu Hanifa ak li ëpp ci ngiru Abu Ahmad ibnu Hanbal, ñoom ñëpp dañoo d'accord ne buñ la jiitee jàng fatiha waratut la. Soo julli yow kenn jàngal fatiha, boo julli nga jiite jàngal fatiha. Imaamu Saafi yu ne jàng fatiha daal ñett ñuy julli ñëpp moom la war. Ñoom waa Makka boo demee mazhab bu Saafi yu la ñuy jëfandikoo foofa, moo tax moom bu imaam ne wala daalliina dafay toog tuuti ba maamu mi jàng fatiha muy door a dugg ca saar wa. Kon lii mooy wutee bi. Fatiha moom nag werante am na ci ndax buñ koy jàng war nañu wax bismillahi rahmaani rahim wala waruñ koo wax. Li ëpp ci jumhuuru fuqahaa yi dañ ne basmala muy bismillahi rahmaani rahim benn aaya la ci suratu namli. Loola moom mufassiruuna yi d'accord nañ ci, fuqahaa yi d'accord nañ ci, fi Yàlla waxee ne innahu min sulaymana wa innahu bismillahi rahmaani rahim muy aaya. Kon foog nga bokk ci innahu min sulaymana wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Kon baadu ayatin min surati namli, lenn aaya la ci suratu namli. Werante nag am Ndax moom fa bismillahi rahmaani rahim jooju ci fatiha la bokkam wala bokkut ci? Bu ca bokkee aaya laam matut aaya, werante am ca. Waxtalafu hal hiya ayatun min al fatiha am hiya ayatun rek. Loolu nag moo am werante. Boo jëlee ku mel ni imaamu Saafi'i yu dafa ne bismillahi rahmaani rahim aaya la ci fatiha, aaya la ci bopp saar wu ne ci saari alquran yi 114 ya ba mu mooy baraatu rek moo ci amul bismillahi rahmaani rahim. Loolu Saafi yu gëm. Imaamu Malik wax ne bismillahi rahmaani rahim bokkut ci fatiha, duut ca aaya, bokkut ci. Looloo tax Malik mu jàpp ne bokkut ca, mu ne kon booy julli man ngaa tëb rek dal ci alhamdulillahi rabbil alamina, bàyyi bismillahi rahmaani rahim. Saafi yu mu ne ca la bokk, moom du nangu mukk nga julli te waxuloo bismillahi rahmaani rahim, loolu la gëm. Moom sax dafa ne comme aaya la ci, boo ko bàyyee fekk yaa ko tay, julli gi yàqu na, soo ko tayit su gësal ko xabla salaam. Lii la Saafi yu gëm. Buy Malik nag boo ko bàyyee dara waru ca, soo ko ëndee sax ci julleeg farata ci mazhabu Malik sib nañ ko. Kon loolu moom la mooy maanaam mooy gisu maanaam Maliki yetu yi. Waaye ànd ak loolu lépp nag Maliki yu ne yëpp ànduñ ci. Loolu mooy gis-gisu Malik, parce que Malik ak Maliki yu duñ benn. Malik moom loolu mooy gis-gisam, waaye nag lu bëree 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 bëri ci borom ngiram mi, ku mel ni Ibnu Maslamata, ku mel ni Ibnul Arabi, ku mel ni maanaam Suxnuun, ñoom ñu ci bëri ànd ñoo Malik foofa. Dañ ne daal kuy julli ku ne na nga ko ubbee bismillahi rahmaani rahim ca Fatiha ja. Ñu ne leen lu tax? Ñu ne ah, borom xam-xam yëpp amul kenn ku wax ne ku wax bismillahi rahmaani rahim si julli gi yàqu na, kenn waxu ko. Amul kenn ku wax ne ku wax bismillahi rahmaani rahim am nga bàkkaar, kenn waxu ko. Waaye mun nag borom xam-xam yi am na ci ñu wax ne ku julli te waxoo bismillahi rahmaani rahim sa julli gi yàqu na. Saafi yu loolu la gëm, moom la wax. Ñoom nag kon ñoom ñu ne julli goo xam ne dafa wér ci borom xam-xam yépp moo gën a dal xel julli goo xam ne lenn ci borom xam-xam ya ñoo ko nangu waaye ca des nangu wuñ ko. Ñoom kon loolu lañ ko gisee. Ñooñu nag Seex na Tijaani ca la bokk, moo tax Seexu Tijaan dafay recommandé ne bu ñuy julli nañ wax bismillahi rahmaani rahim ubbee ko fatiha ji. Kon loolu lépp wuutee la, ixtilaafu ummati rahmatun. Waaye ala kulli haal jàpp ne bismillahi rahmaani rahim bokkut ci fatiha, dañ ne bu ca bokkoon yàlla du ko teel a baamu. Yaa ngi nii yàlla dafa ne bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, waxal rahmaani rahim. Ñu ne rahmaani rahim nag bu bismillahi rahmaani rahim bokkoon foofu du ko baamuwaat. Seex na Tijaani Sërif wax ne ñaari rahmaani rahim yi duñ benn. Rahmaani rahim gële ca basmala yërmande la ak xéewal bu sax dàq ci jëmmi yàlla ja, xablewut ko, taylewut ko, mayewut ko. Rahmaani rahim ji nag yërmande la, xéewal la gum maye. Mooy dëbbal ne lu yonent bi ne yàlla ne am na 100 yërmande, 99 yëpp da koo denc ba àllaaxira, benn ba rek la wàccee ñu ci suuf yëpp di ci yërëmante. Baay di ci yërëm doomam, doom di ci yërëm baayam, yaay di ci yërëm doomam, doom di ci yërëm yaayam, di ci yërëm sa mbokk, di ci yërëm ku feebar. Yonent bi dem na ban sax mala dana dem ba yërëm ci doomam, dëgg ko ba ci kanam rek mu teggi dëgg wa ngir yërmande jooja moom lañ leen yàlla séddale ñëpp bokk ko. Kon bismillahi rahmaani rahim a ngoog ak gisunu borom xam-xam yi. La ca Malik wax wax naa la ko, la ca imaamu Saafi wax wax naa la ko. Su ko defee tamit wuute bi nag lu fi yàgg la, depuis ca saxaaba ya ca la wuute bi commencé. War nañ ko wax, waruñ koo wax. Buñ ko waree wax dañ ko war a biralam, dañ ko war a yeelu. Boo demee ci tafsir bu ñu tuddee tafsirul Xaasin jusul awal ba, dana la limal lu ëpp 20 saxaaba yu gëm ne war nañ koo wax, limal la saxaaba yu bëri yu wax ne waruñ koo wax. Wuute booba nag moo ñu topp borom xam-xam yi ba ca Saafi yu topp borom xam-xam yi ba ci Malik. Bi ci tegu nag kon Fatiha ngoog mooy ñeenteelu farata ci julli. Fatiha moomu nañ góorgóorlu ba buñ koy julli buñ ko yàq, buñ ci.
Dugal lu ca bokkut, buñ ca génnee tamit lu ca bokk. Léppi baat ya nañ ko andi, jàng ko jàngin woo xam ne wu sell la. Ndax comme fatiha bu ñëwut julli ga day yàqu, moo tax suñ mag ñi luñ man man fatiha musuñoo wóolu ne man nañ ko. Sëriñ Abbas Sall góor ak yàlla ga la muy man man fatiha, ba mu demee Màkka dafa dem ba ca ilimaanu Màkka ji ba ne ko déglu ma ma tari fatiha ndax man naa ko. Mu tari ko mu rafet lool, mu ne ko yow kay dañuy jàngee ci yow fatiha, waaye yow kenn du la jàngal fatiha. Kon wane ne mag ñi luñ man man dara taxul ñu wóolu ci seen bopp. Kon nag kenn ku ci nekk na fexe ilimaan ji la gën a jege, daara alquran ji la gën a jege, dem fa nga góorgóorlu ba xam fatiha nga tari ko ca kanam ilimaan ja, tari ko ca borom sëñ daara ba ca kanamam, ba mu xam ne sa fatiha rafet na, nga ko continuer ci julli ga. Juróomeel ba ca farata ya, taxawaay ngir jàng fatiha. Taxaw ngir kàbbaar farata la woon, taxaw ngir jàng fatiha farata la. Kon fatiha jàng ko farata la, waaye taxawaay ba tamit farata la su ko mën a taxaw. Su ko mënul mu toog mu taxaw wéeru jàng fatiha, su ko mënul mu toog ñàkk wéeru jàng fatiha, su ko mënul mu toog wéeru jàng fatiha, su ko mënul nag nu mu mënee moo xam, tëddee ndeyjoor wala mu tëddee maanaam càmmooñ mbaa mu tëdd, lu mu def baax na. Kon taxawaay ba farata la. Alquran moom la wax ne wa qumu lillahi qaanitiina. Waaye nag buy ci naafila bu la neexee nga mën a taxaw jàng fatiha, nga bàyyi ko fa toog jàng ko, su boobaa dañ lay bindal genn wàllu yoolu ku taxaw. Rukkoo boobu ngay gis farata la, mooy juróom-benneel bi, te mooy téye sa wóom yi te mu ci ba mu dal, nga xam ne tamit nag tolloo ba buñ sotti woon ndox ci sa gannaaw gi du jëm suuf du jëm gannaaw, dafay nekk ci digg xuru gannaaw wa. Waaye xam na ñoo xam ne bu ñu rukkoo da ngay fon dañoo taxaw, xam na ñoo xam ne tamit bu ñu rukkoo da ngay fon dañoo juutu. Yàlla bëggul xëppal, bëggul mankil, dafa bëgg rek nga nekk ci wasatiya. Kon nag nekk gi mu nekk di rukkoo, alquran wax na ko, yaa ayyuha alladina amanu rukuu wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihun, suratul hajji. Julli nag kon rukkoo farata la ca ba mooy julleeg niiw. Julleeg niiw amul rukkoo, moom léppam taxawaay la ak ñeenti kabaar ya ak ñaan ya ak sëlmal ba, waaye foofa moom rukkoo amul fa yoon. Bi ci tegu tamit ala kulli haal mooy juróom ñaareel ba, mooy yëkkatiku ci rukkoo ba. Rukkoo farata la, waaye bu rukkoo bi sottee ngay siggeekuwaat dem bay taxaw di wax sami allahu liman hamida, siggi googa nga siggi farata la. Siggi gën a balaa mat, xaaral nga siggi ba taxaw ba sa cër yi dal, nga door a dem nag door di sujjooti. Waaye siggi rek sa cër yi dalagut nga ne yaa ngay sujjooti, julli nga yàqu na, da ngaa bàyyi farata. Moo tax ka doon ñaawal julli ci kanam yonent fa ñëw, yonent bi toog ci jàkka ji mu julli seulement, yonent bi ne ko mi ngi mel ni julli woo, demal nga julli aat. Mu ñëw julli aat, mu ne ko demal nga julli, mi ngi mel ni julli woo, ba muy ñetti yoon. Mu gëñeel ko ne ko su ma doon julli ba dee nii laa mën a jullee. Mu ne ko kon da nga julli ba dee doo am genn julli bu rafet. Foofa ba mu koy wan dafa ne ko sumarka hatta tatma inna raki'an, sumarfa hatta tatma inna qa'iman. Mu ne ko na nga rukkoo ba dal, nga door a nag tabaarakallaahu jug taxaw ba taxaw jodd sa cër yi dal, nga door a root na dem ci sujjóote. Juróom-ñetteel ba ca farata ya mooy sujjóot. Sujjóot na ràpp sa jëbi ci suuf mu ànd ak bakkan ba, nga bañ koo sujjóot nag ci sàjjaada yu nooy yi, ndax la ñuy sujjóot bëgguñ mu nekk rafaahiya. Dañ koo sujjóot ci muqeet yi ndax kon du mën a dal, loolu gënut. Waaye booy sujjóot daal ràpp sa jëbi rek ci suuf si, wala nga def ko ci peron bi, wala nga def ko ci laltu boo xam ne nii amul nooy nooy bu ëpp boo xam ne épaisseur bi day waral sa sujjóot bi du mën a yegg ca suuf. Alquran wax na ne sujjóot farata la, moo tax mu ne yaa ayyuha allazina amanu rukuu, mu tekki ne wasjudu, wax na fente wasjudu waqtarib. Kon sujjóot a ngoog ca farata ya la bokk. Ba ca tegu tamit jaam bi sujjóot am na solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax ne sama borom de dafa maa digal naa ko sujjóotal sama juróom-ñaari cër yi. Moo tax dafa daan digle ida sajada al abdu sajada maahu sab'atu arabin ay a'dain wajhuhu wa kaffaahu wa rukbataahu wa qadamaahu. Mu ne ab jaamam yàlla buy sujjóot dafa war a sujjóot ak juróom-ñaari cër yi, mooy sujjóot sa jëbi ne ràpp ci suuf, sa ñaari ténqe ne ràpp ci suuf, sa ñaari bët woom yi ak sa cat tànk ya Loola boo calculé juróom-ñaar la. Sujjóot bi Yàlla dong moo ko yeyoo, koo ko defal ku dul Yàlla bokkaale nga ko. Waaye sujjóot bu nit defal moromam bu mën a doon te fekk juróom-ñaari cër yi matul rek, kenn du ko tuddee sujjóot ci sariya. Sujjóot ci sariya juróom-ñaari cër a koy def. Moo tax bul gis nit ki sujjóotal moromam nga ne bokkaale nga, da nga koy laaj luy sujjóot, parce que sujjóot luxatan ak sujjóot saraan duñ benn. Sujjóot bu juróom-ñaari cër ya manqué rek luxatan la, waaye du sariya. Bu juróom-ñaari cër ya matee nag, loolu mooy sujjóotu sariya, Yàlla dong mu bind mbindeef yi moo ko xeeyoo. Sujjóot boo xam sa ñaari bët womi ne rapp ci suuf, sa ñaari cetti tànk yi ne rapp ci suuf, sa ñaari loxo yi ne rapp ci suuf, sa jëbi ne rapp ci suuf, kooka Yàlla dong moo xeeyoo ñu sujjóotal ko. Kenn du ko defal moromam nit, kenn du ko defal malaaka, kenn du ko defal yonantu, kenn du ko defal sëb sëriñ. Waaye nag amma dajeeg nit ki muy sa sëriñ mbaa muy ab borom xam-xam ku baax, nga sujjóotal ko ci sa jëbi nii, jublu ci màggal ko ngir la Yàlla def ci moom, dara nekkut ci. Am na ñuy màggal seen buur yi di fóon seen loxo ya. Waaw, ku sañ a fóon buur, maanaam loxo buur, wax dëgg Yàlla boo jëlee sa jëbi teg ko ci loxol borom xam-xam koo xam ne wali yóbbu Yàlla la, surtout wali yóbbu Yàlla la, ngir la Yàlla def ci moom ngay xeeñ ci barke ba ca moom, dëgg-dëgg dara nekkut ca. Sujjóot yàgg na fi, Aadama ngi nii ba Yàlla defee lam def ca moom, moo taxoon malaaka ya root di ko sujjóotal, usjudoo li Aadama, te Yàlla fa leen koo digal de. Su ngay yëgee ne diglee te ñaara fa ne, Aadama dañ koo tere, lañ ko tere baxut ko. Wala taqraba hadihi sajarata fa takuna min zalimin, bul jege garab bi lañ ko wax, loo jegewul mënoo koo lekk, moom mu far lekk ko. Iblis ñu ne ko sujjóotalal Aadama, usjudoo li Aadama, malaaka yëpp dugg bañ dugalal ci Iblis, donte lu malaaka waaye yàgg ànd rek malaaka ya tax. Aadama moom lañ ko digal, Aadama kon lañ ko tere mu def ko, Iblis lañ ko digal mu bañ ko. Ci la ulamaawu usul wax ne fettirlu bañ a def maanaam ndigle moo gën a garaaw fettirlu ba xëtt liñ la digal. Xëtt ndigal moo gën a xoyof fettirlu ci ñàkk a def ndigal. Aadama dafa xëtt ndigal te lañ ko digal, donte dañ ko digal ci saahir, tere ko ko ci baatin, la ca xew rek Xasaali wax na ko. Waaye nag Iblis moom dañ koo tere, dañ koo digal moom defut. Waaye gis nga ko tamit ba tuub ga ñëwee fa taaba alayhi, waaye kee moom yàqule na, kenn mënutul ko defarati muy Iblis. Kon ndeke xëtt ndigal tabaarakallaahu moo gën a garaaw. Maanaam li ma bëgg a wax daal mooy lu ñu la tere nga def ko moo gën a xoyof lu ñu la digal nga bañ koo def. Ndax kat kilifa gu day ni Yàlla bu la digalee nga bañ a def dafay tekki na da nga koo yab rek, yabaate rek lay tekki. Kon nag moo tax ba yar ba ñëwee dal ci kawam, Aadama mi nga xam ne dafa xëtt ndigal la moom Yàlla jégal na ko, fa taaba alayhi. Kon su jootangoog yonentu Yàlla Yusufa doomi baay mee defaloon nañ ko ko. Inni raaytu ahada asara kawkaban wa samsa wal qamara raaytuhum lii saajidiina. Ba mu waxee lu wax yaa abati haasa ta'wilu ru'yaaya. Kon nga xam ne sujjóot bu manqué juróom-ñaari cër yi dara newu ci, ndax sujjóotab Aadama ba sujjóotab lunku la woon, sujjóotab yonentu Yàlla Yuusuf ak doomi baay ba sujjóotab lunku la, moo yóbbu tamit sujjóot boobu may wax moo yóbbuwaale tey jigéen ñi sukkal seen jabar yi seen jëkkër yi, loolu sujjóot la bi, waaye sujjóot la ci luxa waaye dul ci sariya. Fonk sa jëkkër ji rek ñëw di ko nuyu sukkal ko, ku la ko wax sujjóotab luxa la, dara nekkut ci. Waaye sa jëkkër ji loo ko bëgg bëgg boo ñëwoon di ko nuyu ne ràpp sa jëbi ci suuf ak sa bët woom yi ak sa ñaari loxo yi ak sa tànk ya, bokkaale nga Yàlla ak sa jëkkër ji. Kon fokk ñu xàmmee sujjóotu sariya ak sujjóotu luxa. Sujjóotu sariya Yàlla ko xeeyoo, sujjóotu luxa koo ko defal yoonu Yàlla nekkut ca, rawatina buy ko Yàlla màggal. Ba tey bokk na ca farata ya sujjóot, wax naa la ko, toog ci diggante ñaari sujjóot yi. Sujjóot toog ba sa cër yi dal nga door a dem sujjóotiwaat, toog ba sa cër yi dal, sujjóot booba farata la. Soo ko defee nag sopp nañ nga wax fa lii ci diggante ñaari sujjóot yi: allahumma axfir lii warhamni wa'fu anni wahdini warzuqni. Nga wax ko par door a sujjóotaat. Boo sujjóotee tamit dañoo bëgg a wax subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Boo rukkooyee nga wax ne subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi. Soo ko gaawalee juróom benn yoon, soo ko yéexalee ñetti yoon, dana fekk sa cër ya dal.
Toogaay bu mujj ba ak taaya ba yooyu yëpp Saafi'i yu ne dañ ne farata la, waaye Malik àndut ci. Imaam Ahmad dafa ne farata la, waaye imaam Malik àndu ci. Ñoom ñu ngi sukkandikoo xadiisu Tabaraani bi ak Bazaar, ñu jële ci Ibnu Mas'ud mu wax ne kaana nabi sallallahu yuallimuna tasahuda kama yuallimuna surata min alqur'ani wa yaqul taallamu fa innahu la salata illa bi tasahudin. Ñoom nag li nga tax mu Ibnu Mas'ud na yonentu fa ñu daan jàngal taaya comme ni ñu jàngalee aw saar bu wàccee ci alquran, daana wax ne jàngaleen taaya, julli mënta wér ci lu duwut taaya. Moo tax imaamu Saafi yu ne taaya farata la ci julli, imaam Ahmad ne taaya farata la ci julli, imaamu Malik moom dafa ne sunna la waaye duwut farata. Toogaay ba sax imaamu Malik dafa ne sunna la waaye duwut farata. Kon toogaayu ñaareel bi sunna la, loolu la Malik gëm. Taaya ba baat yañ cay wax xam na werante, ñi ne dañ koo sopp, ñu ne sunna la. Waaye nag Malik lim d'accord fi nga toogee war a wax asalaamu aleykum, toogaay boobu asalaamu aleykum war a tabbi, boobaa loolu moom farata la. Toogaay ba farata la, asalaamu aleykum ja farata la ca. Loolu la Malik gëm. Julli ci yonent bi gannaaw taaya am nañu ko lim ca farata ya, imaamu Saafi ca la bokk. Mooy sa taaya bu mujj ba nga julli ci yonent bi allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin wala salaatu boo man yaa xam, su boobaa mu ne farata la. Imaamu Saafi loolu la gëm, mu tegtaloo xadiisu Fudaalatu bnu Ubaydin, mu ne yonentoo wax ne ida salla ahadukum falyabda bi tamjidi rabbihi wa sanaaya alayhi suma yusalli ala nabii suma yad'u bima saa. Mu ne yonent na ne kenn ci yéen bu namee julli waaye na tàmbalee màggal Yàlla ak tagg ko, nga julli ci yonent bi tamit nag su paree mu door a ñaan. Ida salla ahadukum falyabda bi tamjidi rabbihi wa sanaaya alayhi suma yusalli ala nabii suma yad'u bima saa. Imaam Ahmad, Abu Daawuda ñoo génnee hadis bi. Moo tax Saafi yu ci hadis boobu la tegtaloo ne julli ci yonent bi ca taaya bu mujj ba farata la. Imaamu Malik àndu ci, dafa ne sopp nañ ko rek. Ba ca tegu tamit hadisu Abi Hurayra ba dañ koy takkaloo ñoom. Hadis bi dafa ne ida faraga ahadukum min atasahudi al axiri falyataawaz billahi min arba'i min azabi jahannama wa min azabi alqabri wa min fitnati almahya wal mamati wa min sharri masihi dajjal. Hadis boobu imaam Ahmad ak Muslim ñoo ko génnee. Kon yëpp ca la imaam Saafi yu tegtaloo di ko def muy farata. Farata ya bokk na ca sëlmal assalaamu aleykum di ngay génn ci julli gi farata la. Waxoon naa la ko ca commencement ba, hadis bi ko tegtale mooy ne yonent bi ne miftaahu salaati at tahuru wa tahrimuha at takbiru wa tahliluha at taslimu. Ak li yonent bi ne sallu kama raaytumuni usalli, te mosuñoo dégg wala ñu dégg ko déggee ci moom ne julli la lu dul ba wuy sal wax assalaamu aleykum. Baat bii tamit la daan wax faaw nga def ci liif ak laam assalaamu aleykum. Boo ne salaamu aleykum julli gi yàqu na, boo ne salaami aleykum julli gi yàqu na, boo ne salaamuna aleykum julli gi yàqu na, boo ne salaamun aleykum yàqu na, boo ne aleykum salaam yàqu na. Waaye li wér daal mooy assalaamu aleykum. Loolu la imaamu Malik gëm. Bu mu fekkee nag imaamu Saafi yu la moom, boo ne salaamun aleykum mu ne baax na, loolu la gëm moom. Waaye li gën a mat daal mooy nga ne assalaamu aleykum. Comme yow kenn rek la nag, junj ko ci sa xibla bi rek, sànni ko ci sa ndeyjoor mu jeex. Su fekkee dañ laa jiite woon sànniwaat ko ilimaam sa dëkkandoor la, soo paree sànniwaat ko ki la féetee càmmooñ sa dëkkandoor la. Yii mu ñekk ñetti sëlmal, loolu daal ñaar yaa dañ koo sopp, bu njëkk bi rek mooy sëlmal ak xeweeku ba. Fukk baab ñeent mooy dal. Cër bu nekk ponk bu ne nga caa war a nekk ba sa cër ya dal nga door a toxlu jëm ca beneen. Kon loolu mooy tumaaniinatu. Fukk baab juróomi mooy i'tidaalu. I'tidaal nag mooy ni la Yàlla bindee rek, bu fa nekkee yuqamtalu ku la ko sant ngay taxawaay di yuqamtalu looy seenu, wala bi maanaa nga rukkoo xaw a siggi wala nga sëgg ba mu jéggi dayo ku la ko sant xemal rek. I'tidaal dafa baax. Kon loola moom farata la. Su ko defee nag fukk baab juróom benn mooy tartibul arkaan, toftale ponk ya. Na mujjee na kabaar rek, soo paree jàng fatiha rek, soo paree rek gannaaw saar ba nga rukkoo, soo paree nga siggi rek, soo paree nga dem sujjooti rek. Tartib boobu nga toftale ko ni julli toftaloo hee, kooku farata la ci loolu. Ndax Wérut ci benn saaba ne mos naa julli ci lu dul mu toftalee ko nii. Moo tax borom xam-xam yu bari di ko ca boole, waaye Malik moom boolewut ko ca. Kon fukki farata yaa ngoog ak juróom benn yéen dëppoowut, wax naa la ko ca lu mel ni tartib bi ñëpp dëppoowuñ ci, julli ci yonent bi ñëpp dëppoowuñ ci, toog ca taaya ba ak maanaam taaya ba ak boppam ñëpp dëppoowuñ ci, li ca des nag moom ñëpp ca dëppoo. Kon 16 la indil naa la ko. Boo ma toppee suba ci waxtu wii ni ma la toftaleelee farata yi, danaa la ko indilee sunna yi ci kàttanal Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.